Ala asrafil mursalin sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk julli, ñu ngi sant sunu boroom, di julli ci sayyidina Muhammad, di leen nuyu, di leen ndokkeel te di leen balu àq, di dellu di soññ sunu bopp ci ragal Yàlla te di leen ci soññi. Bokk yi, ni ñu ko bokk xamee, ñu ngi waaj jëm ci bis bu mag, muy 18 fan ci weeru safar, muy bis bu mag ci jullit ñëpp, rawatina nag nun taalibe yi. Sëriñ bi nag sàkk woon ci bépp jullit, saa bu ñu ci xàggee, fu mu la fekk nga santale ko ca boroomam. Moom sëriñ bi mu wax ne li ko boroomam defal ci bis boobu yi, la mu ca yéene ci sant ko ci boroomam, nee na jëmmi boppam rekk doyu ko ca. Muy sàkku ci jullit ñépp ñu santale ko ci boroomam, waaye muy ndigal nag ci képp ku aju ci moom, muy nun taalibe yi. Lu ko yitteel la nag moom sëriñ bi te ñor ko, kon war nañu koo waajal bu baax. Sëriñ bi nag, bis boobu mu tànn di ci sant boroomam mooy bis ba muy tàbb ci loxoy ay noonam, ñu di ko yóbbu te xamul fu ñu ko jëme, mu fas yéene dékku ci natt yoo xam ne xamul nu mu toll, xamul itam kañ lay jeex. Moom sëriñ bi bis boobu la tànn ngir di ci sant boroomam. Sunu boroom nag teg lay nattu, teggi ko, nga di ko sant. Loolu la ñu gën a miin ci tànn bis ba nattu ya di tàmbali nga di ko ci sant. Foofu la sëriñ bi tàmbalee wuut ak ñu bari. Nit Yàlla yi nag xam nañu dékkuy nattu yu jóge ci sunu borom, la ca sunu borom dige xam nañ ko. Moo tax sëriñ bi wax ci ay bayitam ne ahlul balaa laysa lahum misaanu. Ku dékku balaa ak nattu yu la sunu borom teg, ne su ko teggee su lay fay du ko peese, dafay jóor rek ci sa kanam. Sunu borom rek mooy xam loola na muy toll. Kon ku aju ci sëriñ bi, sëriñ bi digal na la nga santale ko ci boromam ci bis boobu yi. Bokk na ci mbindam itam, moom sëriñ bi nee na bu leen jëf dara ci lu dul ndigal, ndax sarti nangu mbir am ca ndigal moo ca jiitu. Sëriñ Tuubaa moo wax loolu. Kon bis bi bisu fàttaliku sunu borom la ci xeeti jaamu Yàlla yépp, waaye rawatina jàng Alxuraan ak defi bernde ngir gan ñey ñëw ca bis ba. Te ñu bañ a yàq nag, ndax yàq dëgganul, dafa xaraam. Waaye bokk yi, li ñu seetlu ñun ñëpp mooy bari na yokk yu ñu ci tàmbalee yokk te du santaaneb sëriñ bi. Bari na yu ci xew bu sëriñ bi teewoon kenn du ko def fi kanamam. Te lépp lu ñuy def ci bis bi te bu sëriñ bi dellu si woon kenn du ko def fi kanamam, waree su ko def ci bis bi. Te yooyu mi ngi tàmbalee bari ci màggal gi. Li ñuy wax safar rek ci la bokk. Xaj na yéene ju baax la, jëf ji itam lu baax la, ndax togg joxe ak joxe na ñu naan lu baax la. Waaye nag nañ ko sellal te segg ko, ndax nag jaxasoo bu bari beeg ak lëjël nit ñi ak di leen lor, loolu bokk ci. Sëriñ bi nag moom kenn mënula xajamal ab liggéeyam, ndax borom bi nangul na ko ba noppi, waaye nag mënees na cee loroo. Kon nun taalibe yi nanu am pas-pasu fas yéenee jariñoo sëriñ bi, fas yéenee jariñoo liggéeyam bu rëy bii te bañ cee woru. Woru nag mi ngi tàmbalee ci saa boo jortee ne say war-war yi la war dajale koy defaaleel, yow nga toog dara bañ laa war, yaa ngi tàmbalee waru. Sunu borom bala ngaa yaakaar ay diggam da ngay jëfe ay ndigalam ba noppi bay yiy tereem. Naka noonu sëriñ bi, taalibe yi topp ay ndigalam di daw ay tereem la wax ne ñooñu ñoo aju ci moom. Yow nag boo ajoo ci moom te doo defe ndigal yi, doo bàyyi tere yi, yow yaa jort ne aju nga ci sëriñ bi. Waaye sëriñ bi moom ñiy def li muy digle di bàyyi li muy tere, ñooñu la wax ne ñooñu ñooy aju ci moom, ñooñu la dig ne bu ëllëgee ñooy texe bu ëllëgee. Kullu muridin bi yeloosu yashadu wa innahu min al asa mubahadu. Loolu taalibe yi toppi ndigalam la ciy wax. Kon bala ngaa yaakaar dige yi na nga sàmmonte ndigal yi ba noppi. Ndigali sëriñ bi nag mooy ndigali borom bi, ay tereem mooy terey borom bi, ndax borom bi moo am sañ-sañu digle ak a tere, ndax moo bind, moo moom. Yonente yi salawaatullaahi alayhim li ñu rëy rëy daraja lépp, jot li moo cay seen cër, ñu topp ci ñoom yeesal jot li gi moo cay seen cër. Kon bokk taalibe yi, nanu bàyyi xel bu baax ci ndigali sëriñ bi te bu ñu xir ba di ci dolli lu ci bokkul. Te saytaane nag mi ngi nuy jéem a jaar foofu dinu yàq lu baree bari ci sunu diggante ak sëriñ bi. Ndigal yi fi sëriñ bi bàyyi woon, mag ña mu nekkaloon ci lañu ànd ak moom ba xëy raw seeni morom. Kon doy naa yem. Nee nañ nag moom Sëriñ Tuubaa waxoon na ne Xam-xam yépp bi ci gën mooy xam li la sa borom digal nga def, nga jëfe ko te bañ caa yokk, ak xam li mu la tere nga bàyyi ko. Ne xam-xam yépp xam loolu moo ci gën. Moo tax Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu dafa waxoon ne ku dul jariñoo ay xalaatam, ay bëtam du ko amal njariñ. Te yi ñu dolli ci yoon wi ak ci bis bi te xir tax ñu dolli ko ci bari na ba yéeme, te yu ci bari njariñ moo ko lal. Su ko defee ñu gën a rëy xel di jariñoo ña ca des, ndax taalibe yi ñoom ku leen woo ci turu sëriñ bi mbooloo wuy si la, waaye ña cay jariñoo seeni xel bu ñu fa amee ab diir xam ne dañu leen doon këpptale sëriñ bi, waaye lenn sëriñ bi nekku fa, ñu daal di jóge foofa. Mooy mbooloo yi ngay dégg tàmbali bi dafay xumb lool, waaye ab diir mu tas. Dañoo wax ne sëriñ bi dafa mas a am benn taalibe bu ko indil rab bu ñuy wax cokkeer. Mu ne ko lii loo ci jublu? Mu ne ko dama la ko jox addiya. Nee nañ sëriñ bi ne ko yow xarala nga kat, kii nga xam ne tànk bi ni mu gaawe te dafay naaw boole ci, noo def ba jàpp ko? Mu ne ko dama koo këppatal. Mu ne ko lu nu ñuy defee loolu? Mu ne ko damaa wut bant takk ca sagar teg ca bool, suy fa pepp ak ndox dem làqutu, mu ñëw di ko for, ma xëcc bant ba, bool ba këpp ci kawam, noonu laa ko jàpp. Nee nañ sëriñ bi ne ko ah yow nun duñ jëfandikoo ku mel nii, ndax yow da nga koo woo ci teraanga ba mu ñëw nga wor ko. Te yu mel noonu nag moo tàmbalee bari ci yoon wi, dajale mbooloo ci tuuri sëriñ bi ngir jariñoo leen ci sa yittey bopp. Dafa bokk ci njuum tey ñenn ci lenn ci taalibe yi nag, gëm gi ñu gëm ne coono yi dara waru leen ci, sëriñ bi moo toggoo coono yi, defaral nanu sunu àdduna ak sunu àllaaxira ba noppi. Loolu seytaane moo nu koy gëmloo, waaye nekkul te mënul a nekk. Sëriñ bi nag leer nanu ne bu sañoon soo liggéey fu mu nekk ku koy wuyoo nekk ci wetam, waaye loolu du mën a nekk ci lu dul ñuy jëfe ndigal yi di daw tere yi, di rafetal itam jikko yi nag. Loolu mooy tax sunu yaakaar du tas su ëllëgee sunu diggante ak sëriñ bi. Nañu góorgóorlu bu baax bokk jullit ci jikko yi, ci rafetal ko. Sayyidina Aliyun karramallahu wajha nee na wa kullu jiraahatin falaha dawaa, waaye wa soowul xuluxi laysa lahu dawaa. Nee na góom bu mu mën a doon bu dul góomub ñaaw jikko am na garab, waaye nee na góomub jikko ju ñaaw amul garab. Bokk jullit yi, sant sunu borom ku dub jullit xam nga ni ñu koy defee, te mooy sa cër yépp nga saxal leen ci leen lu neex sunu borom. Waaye safaan ba ku ca sax te mooy doo topp ndigal, sax ci tere yi, na nga xam ne sëriñ bi jotewul ak yow dara. Sant nag moom sunu borom def cee digalu réer yi, ndax ndol leen la wax, nee na ku sant ma dolli la. Bokk yi, su bis bi agsee te sunu borom bàyyi nu fekk ko, nañu ci fàttaliku sunu borom bu baax, te fàttaliku ci jikkoy sëriñ bi, te fàttaliku itam bokki taalibe yi. Moo gën di sos xisa yoo xam ne yow mi koy wax sax gëmoo ko, ndax soo gëmul li ngay wax, ki lay diglu du la gëm. Nañu bokk xam ne kenn du sant sunu borom cim fox, kenn du ko sant ci yàq alal ak di fecc ak a damu. Yii dafay yëkkati merum borom bi. Sëriñ bi itam kenn du ko sant ci xulool ko ak far di defi farfarloo ak xeebal ko bokk jullitam. Li mu nu santoon ba mu laataan dem mooy bu leen noonu mukk ku gémmiñam di wax laa ilaha illa allah. Falaa tuhaadu man raytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa sallam.